Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool, noo ngi leen di nuyu nuyu bi gën a sell ci nuyu yi te moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di ñaanal jàmm, noo ngi ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñoo ngi ca këru dëgg, yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar te xaral leen xàjjana. Noo ngi ñaanal way tawat, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu, yàlla na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Noo ngi ñaanal jàmm nag ci réew mi, yàlla na Yàlla doole def jàmm. Noo ngi siyaare itam nag mbooleem sunu kilifa yi diine yi sàmm diine ji, yàlla na Yàlla boole ñoom sàmm naka ñuy sàmmi diine ji. Njiitul tariixa yi itam noo ngi leen ñaanal seen dijaay yàgg, Yàlla defal leen wér gu yaram waa ànd ak fan wu gudd, defal ko itam njaboot ko topp seen ginnaaw gépp. Di ci jiital nag Cheikh Sidi Maxtaar xalifa Xaadimu Rasuul, noo ngi ko siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Naal yi mu naal itam jëmale ko ci dëkk bi di Touba, jëmale ko itam ci diine, jëmale ko ci mbokk gi, yàlla na Yàlla defal ko kàttan ak wér ak xéewal gu mu yeggalee naal yëpp, nu ànd ko ak moom, amin. Di siyaare mboolem seexi Sëriñ Touba yëpp nag, siyaare itam mboolem taalibi Sëriñ Touba yi, siyaare mboolem soppe Sëriñ Touba yi, waaye siyaare mboolem sëti Sëriñ Touba yi. Bu ñu nee sët yi, bu ñu siyaare Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Maam Mor Mbacké moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada moom Xaadimu Rasuul, dafay mel ni kon siyaar nañu mboolem sët yëpp. Kon noo ngi koy siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal fan mu gudd waxand ak wér gi yaram, yàlla na Yàlla boole ñoo moom def ko. Di ko ñaanal itam yéene ji nga xam ne am na ko ci lislaam ji, am ko itam ci ndigalal maamam yi ak ndigalal booy juróom wi, yàlla na Yàlla defal ko kàttan ak wér ak wërsëg bu mu koy jëfe nam ko bëgg na koy ànd ak moom, amin yaa rabbal alamin. Mu mel ni nag kon dellu si waat nañu ci yërmande sunu borom ak kàttanam ak sañ-samam ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf. Ni ngeen ko xamee ci site bii di alazhartouba.com, nu ànd ko itam ak ñi nu baaxoo àndal ci caméra, ñu ngi ci ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, waaye sunu deuxième caméra nag nga ànd ak sëriñ Jibril Khoule, reçu ñu ngi ànd ak sëriñ Mbacké, sëriñ Lamine Ahmadou Lamine Touré. Ci faram-fàcce bataaxel ñoo ànd ak sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ci présentation bi nag seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Mu mel ni tey nañu def rek, xam ngeen ko noonu, nu ngi sukkandiku ci bataaxel bi nga xam ne moom lañ ñu yónnee. Kon te bataaxel bi mi ngi tukkee ci loxoy sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Kon duñ mën lu dul jébbal ko micro bi mu wax ñu tey waxtaan wi fan la jëm. Sëñ Bassirou, bisimilah.
Kon li ñuy def mooy jéem a siyaare ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool, ñu di ñu topp waxtu wu nekk ci site bi di alazhartouba.com. Ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën di toll, fu ngeen mën a ne. Maanaam mucc ak masit Yàlla moo ko am, Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim. Kon xam naa ni ñuy def rek mooy dañuy daal di dikk ci bataaxel bi, te mu di bataaxelu mag. Ñu wax ne mag moo koy jàng wala ndaw lu mag yar. Mu mel ni kon ñun doonte mënuñu ko jàngit, du ñàkk ñu mën cee jàngate. Kon sëriñ Ibrahima, bataaxel bi nga xam ne moom la ñi àndandoo bind di wax ne ginnaaw buñ la nuyoo yaag sa équipe bi ngay àndal bépp, nee na di la sant, di la siyaare te di la ñaanal Yàlla yokk saw fan, dolli sa wér ak sa man ak sa tal ak sa xel. Ñu ngi lay xamal ne yaa ngi leen di bégal ci fu ñu mën toll, yaa ngi bégal seeni xol, di leen nàmmal seeni xel. Kon ñu ngi la ciy sant, di la ci gërëm, di la ci ñaanal. Nee na baat bi nga xam nag moom la ñu lay laaj, muy baat bu ñu yàgg dégg lool te xamaguñ ba léegi lan mooy dëgg-dëgg wax bi ñu bëggoon nga leeralal leen ko. Mu di doom ju jigéen jàngaaniwul, ndey ja moo di sëriñam. Baat boobu daal nee nañ moom lañ yàgg a dégg, bëgg nga andi leen ci ak leeral. Kon sëriñ Ibrahima Ndiaye, ñu dellu la.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam.
Waaye jërëjëf itam ñooñu nga xam ne ñoo dajaloo bind bataaxel boobu di laaj li ñuy faral di wax naan doom bu jigéen jàngaaniwul dara, ndey ja mooy daaraam. Ñii di wax ne doom bu jigéen bu yàggee dëbbu dana mas a dëbb dëbbinu ndey ja, doonte jógteewu ko it dana ko mujje. Maanaam daal ba tey rek mooy doom bu jigéen jàngaaniwul, ndey jaayu sëriñam. Xam nga dañ ne ndey daara la, waaye daara ji nag ña fay gën a yàgg dëgg-dëgg moo di jigéen ñi. Xam nga doom bu góor ñaare fu mu fere rek la ci ëpp mooy day teqale ko yaayam, mbaa lay ëpp ci ab toogaayam dootu nekk ca yaayam. Benn ñu yóbbu ko daara, wala mu feggoog baayam, wala ñu joxe ko fenn mu ne fa, ndax ci tumuranke lay baaxe. Waaye doom bu jigéen takkoo gi muy takkoo ak yaayam nga xam ne fer du ko fa jële, ñaare la ko fay jële rek mooy mata sëyi. Diggante boobu nag yàgg na yàggaay boo xam ne lépp mi ngi nekk ci daara yaayam. Loolaa tax nag ca la gimmee, ca la juddoo, ca la gimmee, ca la màggee, ca la xàmmee, ca la xame. Yàgg boobu nga xam ne nag ca la defee lépp mooy waral ñuy faral di wax ne lépp loo xam ne yaayam xam na ko wala yaayam mën na ko, doomam boobu dina ko xam, bu dee man it dina ko man, ndax yaayam moo di sëriñam. Kenn jàngalu ko, daawul takkook baayam li ko baay bi jege jege, du takkook nijaayam li ko nijaay ji jege jege, du takkook magam itam, loolu dañ ko jox ndey ja daal la ñu xam ne moom ba mu xàmmee gimmi fa la nekk ba ni mu nekk magam jëmm. Loolu nag danay tax ñuy faral di wax ne ku ñu xam sa yaay, xam aw sayinam, xam ni mu nekkee woon ak sa baay, daañu daal di xam yow doom bu jigéen bi ku la takk nooy mel. Gis nga góor gi nga xam ne dafa am ay doom yu jigéen, lu war a mat ñetti doom yu jigéen, waaye dafa xëy benn bis nag doom yu jigéen yi bañ demee ba nga xam ne toll nañ ci ay 8 at jàpp 10 at, daf leen a woo ci néegam, daal leen di xamal na leen nag dama bëggoon yéen kenn ku nekk ma am lu ma wax ci moom. Daal di ne gees ki nga xam ne moo di jenn doom ji ne ko waaw yow soo demee ba mu nekk mag mata sëy, su ma la mayee boroom kër noo koy sëyale? Mu ne ko ni ma koy sëyale mooy lu ma wax ma def ko, lu ma aaye ma bàyyi ko, te fu ma yónnee ma dem, te it xaritam mooy nekk sama xarit, lu mu bëggul du ma ko def, fu ma yem loolu laa yem. Mu ne ko waaw toogal ne. Mu toog, mu daal di woo keneen ki ne ko yow soo demee tey ba nga xam ne mat ngaa sëy, su ma la mayee borom kër, soo demee noo koy sëyale? Mu ne ko bàyyi su boobaa su ma demee ni ma gisoon sama yaay di ko def ak yow, lim la doon defal, lim la doon waxal, lim la nanguloon, lim la bañaloon, fu mu tegoon tànkam laay teg sama tànk. Mu ne ko waa koy toogal ne. Daldi woo ñetteel bi mu ñëw, mu ne ko yow soo demee ba nekk mag mata am borom kër, su ma la mayee borom kër, boo demee noo sëyale sa borom kër? Mu ne ko man dey bàyyi damaa xamul borom kër bi nga may jox nu muy mel, xam naa ne bu neexee dagu dinaa ko dagu ba ñëpp xam ne dagu naa ko, bu neexee wut ngërëmam it dinaa sàkk ngërëmam ba dinaa ko am bu sama fan guddee bala maa dee. Te it fasuma yéene nga joxe ma may dem di sëyi, damaa fas yéene fu may dem di fa seeyi, su ma fa seey fekkee ma seey fa, leneen lu ma fekk na ma xam ne lu Yàlla dogal, waaye duma ko sabab. Ne ko demal toog ne mu toog. Mu daal di kenn ku ne mu yëkkati ab neexal neexal la na la dem leen, dégg naa li ngeen wax. Ñu dem, ñu nekk fa ak seen baay, nekk fa ak seen baay, nekk fa ak seen baay, ba ka nga xam ne moo waxoon ne moom bu demee day wut sàkku ji ngërëm, Yàlla dogal mu am koo bëgg, mu maye ko. Daal di woo mag ñi ci tàkkusaan ci timis, ñu yeb ko muy sëyi. Kenn ku nekk jóg wax, mag ñi kenn ku nekk jóg wax, ba baay bi des ci baay bi ne ko diw, mu ne ko naam.
Mu ne ko maa ngi lay fàttali sunu wax ba woon maa yow ca yoor yoor ca sama néeg. Fàttewoo ko? Mu ne ko déedéet bàyyi. Mu ne ko loo ci xam? Mu ne ko la ma waxoon rek laa nar. Mu ne kon baax na. Ñu ne tàll leen loxo yi ñaan, ñu tàllal loxo yi ñaan tafli mu dem. Ñu teg ci ay weer keneen ka nga xam ne moo waxoon ne su ma demee fa ma sama jëkkër yem loolu laay yem, lu ma wax loolu laay def, lu ma sant ma def ko, lu ma aaye ma bàyyi. Am ku koy bëgg ñu may ko ko, ba ñu ko yëpp muy sëy yi, ñu dellu woo mag ñi ñu dikk ñuy yëpp, kenn ku nekk digal la ko ñaan. Baay bi dikk tiim ko ne ko diw, mu ne ko naam. Mu ne ko ndax yaa ngi fàttali ko waxtaan woon sama néeg man ak yow? Mu ne ko waaw baay. Mu ne ko loo ci xam? Mu ne ko la ma waxoon laa nar de. Mu ne baax na, taal leen loxo ñu ñaan. Mu tàllal ñu ñaan tafli. Ñu teg ci lu war a mat 2 weer ba 3 weer, mu des kenn ki nga xam ne moo waxoon ne su ma demee ki nga may may dinaa ko def ni nga xam ne ni laa gisoon sama yaay di la ko def, dinaay wax ak moom ni ma gisoon sama yaay di wax ak yow, maanaam daal sama tànk dinaa ko teg sama yaay tegoon tànkam. Kooka daal di am koy bëgg ñoo may ko ko, moom itam ñu àgg ci muy sëy ñu di ko yeb, ñu woo mag ñi, mag ñi dikk di yeb di dénkaane ba mu des menn mag ca mag ñi nga xam ne moo war a wax baay bi, baay bi ndaw si jóg wax, mag mi toog rek. Ñu ne ko sëñ diw yow la ñuy xaar de fi mu ne. Mu ne waaw waaw, sama xol a neexul rek. Ñu ne ko ah, diggante fi nga dikkee ñuy yëpp seet bee ka ñaanal ñi koy jël see ngi taxaw yàkkamti, nga toog fi nga toog ñaan sa xol neex, bu sa xol neexut ñaanal ba seet bi dem. Mu daal di jóg rongo ñi dàqe, mu laxaso bàyyi ndaw si, bàyyi ndaw si jooy, ñu bokk jooy. Mu ne waaw lu xew? Baay bi ne ah, kii dafa am lu ma waxoon, kii jooy na xaw moom lu muy jooy, laxasu na ma waaye man jooy daf maa jàpp, ndaxte daf ma ko wax, daf maa waxoon ne ma su demee fa ndeyam tegoon tànkam lay teg tànkam. Mag ma nga xam ne moo jëkkoon a jóg di jooy te doon yeb si, daal di jóg na leen nag looloo ma jooyloo, ndax kii ni mu doon sëyalee baayam baaxut. Kon su fekkee ne fa ndeyam tegoon tànkam lay teg tànkam, sëy bi mu ngi dem mu ngi dellusiwaat. Te it ñi dem kenn ku ne la nga waxoon da nga koy def, kon moom itam la waxoon daf koy def. Ndaw su daal na ñokkit dindi nag muuraay gi ñu ko muuroon, ne ko bàyyi, mu ne ko naa, mu ne ko man dematuma, damaa defoon ne sama yaay sa xol sedd na ci moom, waaye gannaaw sa xol seddut ci moom, te xam naa xel ne moo ma jur, moo ma yar, moo ma tonqi, te it li nekk ci moom moo nekk ci man, te gërëmoo ko, kon man su ma demee du ma fa am ngërëm, kon jërut may dem. Doom bu dee sëyi te amul ngërëm fa mu jëm, na toog kër baayam. Looloo tax ma ne ko man dematuma. Kon doom ju nekk bu dee jigéen jàngaaniwul dara, la nekk ci moom lépp ndey ma ko ca def. Maam Thierno, ñu dem rek si dellu ci waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog kon defe naa ne sëñ Basirou Seck, dégg naa sànq ci bi ñuy ubbi émission bi ngay wax ngërëmal sëñ Fallou Galas Mané Mbacke sama moom. Ah, sëñ Fallou Galas Mané Mbacke sama moom, Loolu nag warta mën a ñàkk, ndax xoolal ki ko jur ak ki ñu ko tudde ak li muy def, ñett yooyu la bàggante. Ndax bu ñu nee Sëriñ Fallu, ku dib taalibe bi tey murit, sa xel dafay daal dem ci ne ku war a gën la, ndax kooku moom kuñ ko tuddee ku war a gën lay doon. Kon soo gënee say bokk noppal na, waaye siggal nga sa baay. Kon sëñ Fallou Galas Mané Mbàkke siggal na way juróom wi ko tuddee sëñ Fallou. Du jëf mukk jëf joo xam ne bu ko sëñ Fallou yëgoon tey am ci lu ko metti. Nga wëlbati ko waati nag gis nag li nga xam ne mi ngi koy def ci doomu aadama yi, te Yàlla nee na lu ma waaj defal na ko def ci doomu aadama yi. Koo xam ne kii nag soo ma gisoon man Yàlla ma taxaw sa buntu kër na la jox ma, sa doomu aadama ñëwee ci yow laaj te nga mën koo dimbali, dimbali ko, ndax Yàlla mi ngi ci diggante ñaar doomu aadama. Xoola yelwaankat bi day taxaw ne ana kuy defal Yàlla, xanaa kon moom jàpp na mooy Yàlla. Ki koy jox na ko am Yàlla jox la, xanaa kon moom itam jàpp na mooy Yàlla. Kii def ne kuy defal Yàlla, kon moom mooy Yàlla. Kii ne ko am Yàlla jox la, kon moom mooy Yàlla moom itam. Yàlla ci diggante bi. Kon sëñ Fallou Galas Mané Mbàkke, mboolem ku ko xam ku ne xam nga ne ku lewet la, ko baax la, ko tabe la. Te li tax nag tabe bokk ci xeeti jaamu ko te Yàlla yu rëy yi, tabe ci boppam dafa nekk loo xam ne dafa jafe, ndax alal dafa sax ci xol. Soo gisee Yàlla borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne dafa bind doomu aadama, bind jaamu, bind alal, xam ni mel ci xol, ba noppi bind àjjana, wëlbati ko na wax ne gis nit ñiy jaamu, di julli, di woor, natt asaka, dem màkk, lu ñu koy def. Yàlla ne hey, xanaa yéen xamu leen yoon wi gën a gaaw a agsi ci am Yàlla, am ma man Yàlla am àjjana. Ñu ne ko déedéet. Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin. Ñu ne ko ci nag, mu ne tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi. Ñu ne ko nu ñuy jaare ci yoonu Yàlla? Mu ne bi amwalikum wa anfusikum saalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Su ngeen ko defee kay yaxfir lakum sunubukum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhaar. Gis nga kon alal, Yàlla xam na ne xeeti jaamu Yàlla yëpp li ci gën a metti dëgg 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 mooy joxe joxe. Waaw, ndax alal dafa sax ci xol. Kon sëñ Galas Mané Mbàkke koo xam-xam nga ne ab joxekat la. Waaw, man de xam naa miinu ma ko lool, xam naa ko nag bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax la mbott waxoon rek ci xorom, ba ñuy wax ne xorom dafa diis, rabi àll yi kenn ku nekk dikk di wax diisaayu xorom, ñoom fas ak mbaam ak ñëpp. Mbott dikk na man mii kay xam naa ne xorom diis na. Ñu geesu ko na ko yaa rëyu làmmiñ ma, yow mbott loo xam ci diisaayu xorom, yow doo sëf xorom, kenn du la sëf. Mu ne waaw waaw, ne ka ko sëfa ma joggi. Ñu ne kan? Mu ne gëléem. Ñu ne ko ah yow gëléem bu sëfutoon xorom it joggi la nga yëg ko, nga naan ka ko sëfa ma joggi. Waaye sëñ Galas Mané itam ñi muy defal du kenn du ñaar, dama cee xam ñu bari ñu ne samay wëllëre. Man sama jëm bopp it mu teg ma foo xam ne fa tabarakallahu, ndax di dimbale koo gisut, di dimbale koo xamut, ci la ndimbal mën a yem. Dafa laa jaar sëñ Galas Mané Mbàkke. Kon yaa ngi koy siyaare, waaye man mii def naa ne man nga koy siyaareel. Kon ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd waxand ak wér-gu-yaram, barkeb way juróom wa di Cheikh Mouhamadoul Fadil Mbàkke mi ñu ko tuddee, Yàlla na ko dal ci barke Xaadimu Rasul. Am nañ ci yaakaar nag. Kon defe naa ne sëñ Basiru dañ lay delloo kàddu gi, dellusiwaat nag ci doom bu jigéen jàngaaniwul ndey jaay sëriñam.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, doom bu jigéen jàngaaniwul nday jaay sëriñam, yaakaar naa ne ñi ko doon laaj suñ dégloo leeral bi seen xol dina sedd guyu, ndax xam naa ne wax nga ci loo xam ne ñu bari yàgg nañoo dégg baat bi te xamuñ ko ci benn ci man. Waaye ñooñu ne ginnaaw bu ñu laajee loolu ba noppi it dafa amaat leneen luñ doon laaj ci suuf, ñu ngi ko bind ci suufu bataaxel bi, ñuy wax ne yàgg nañoo déglu sa waxtaan, yàgg laa topp ci histoire, waaye nee na ba tey am na luñ la bëggoon a laaj. Mu di dañ la doon laaj ndax dafa am lu ñu dégmati ci yow, doon laaj nag ba xam ndax yow da ngay sëriñ buy jàngale daara, wala ndax da ngay def maanaam ñaan lu demee ni lasaraar wala déet. Nee loolu daa am na ci luñ ci dégmati te leeru leen, ñu bëggoon nga may leen ci ab leeral. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ laajaatoon ci suufu kayit bi.
Waaw sëñ Basiru, ñi de seen bataaxel bi moom musuma ko jot, ba tax na bëgguma woon sax di wax lu jëm ci loolu, ndax dafay niroog publicité wu, te Publicité bu ne da nga ko dégg ci rajo bi ak télévision bi ñuy wax ak baaxam ba mu des publicité dugub. Dugub kenn du ko publicité ndax ñëpp a xam njëriñam. Ba tax na itam loolu ñu laaj, gannaaw laaj nañ ko nag tamay faral di waxtaan def lu war a mat ay téeméeri émission mbaa jege na ko ci net bii rek sax, waxuma la sax yeneen émission yi télévision yi ak rajo yi. Kon du ma man lu may tontu ndax sunu jëwriñ Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa waxoon ne fa kullu man sa'al nii fa li jawaab. Kon nun àggunu foofu, waaye nag am na ci yoo xam ne mën nañ koo tontu. Tontu bi moo di ab jullit bu fekkee ne jàng na alxuraanil karim te jàngantuwu ko, suñu ko ne ndax di nga ñaan, du mën a wax déedéet, ndax du ñàkk moos ñu ko ñaan loo, ndax yaakaar mooy yóbbu nit ñi màkk. Kon loolu ñu laaj ndax damay def lasaraar, dama ko publicité wul nag, ndax duma ko publicité, waaye wax nañ dëgg, dinaa koy def, ñi ko xam ci man danañ koy sàkku ci man. Ci du ma ne it mën naa ko, waaye yàgg naa ci nag lool, ndax mbir bu ëppee 30 at nga di ko def, yàgg nga ci. Kon yàgg naa ci lasaraar, ci ñaan, ci ay fànnay ñaan nag yoo xam ne bir na ma ne itam sa borom may na ma ci ndam, may na ma ndam ci lu mel ni rab. Wax dëgg naa ciy ñaan, te it mosuma ci defal ku amut. Yàlla nag mooy nangu, waaye Yàlla la dul war doomu aadama, du bëggit ku war. Ba tax na soo defalee nit mu baax, soo nee defal naa diw mu baax wala defal naa ay nit mu baax, Yàlla xam ne wax nga dëgg, kooku it xam ne wax nga dëgg. Kon rab moom wax dëgg Yàlla dinaa koy ñaan. Dinaa faral di ñaan it ci lu mel ni ki li ñuy wax ubbeeku ak ubbeeku, ndax doomu aadama yi da ci am ñoo xam ne dafa am kubéer gu ñu àndal, ndax léeg-léeg nga dugg ci loo xam ne la nga dugg moo lay tëj te doo ko xam. Mu mel ni mbàjj moo xam ne da nga caa dugg laxasu ci doon sàngu, waaye nga far laxasoo ko ba jant ba fenk, dootoo bëggati mbàjj ma wër la, waaye nag da nga ko xas laxasoo ba noppi. Kumute it noonu la mel ci doomu aadama, da ngay gën di wéy di gën di umu. Kon kooku itam dinaa ci ñaan. Ni ko maanaam wàllu itam place itam benn nga di ko yóotu wala nga bëgg faa sax, ñaar yi rek ay am, maanaam nga bëgg place dinaa ci ñaan, nga yóotu place it dinaa ci ñaan. Lu mel ni kii itam tukki, ndax yooyu yëpp ay tegtal la yoo xam ne ñu ngi ci alxuraan karim. Ndax sama ñaan itam dara génnu ci alxuraan karim. Waaw, dara génnu ci alxuraan karim. Te muy ci biir réew muy ci bitim réew naa ci def ay ñaan, ndax damay faral di wax ne ñaan Yàlla wala Sëriñ Tuubaa dafa wax ne day jariñ nit ci bàmmeel. Kuy jariñ ku nekk àllaaxira nag war naa mën a jariñ ku nekk France mbaa Italie, ndax France ak Italie ñoo gën a sori àllaaxira yaakaar naa ne, wala àllaaxira moo gën a sori France ak Italie. Kon ñaan amul fu mënta jariñ, xanaa yow ma xamut na nga koy ñaanee. Kon tey dàgg naa ci nag lool, nee naa la sama 40 at ci lasaraar dafay tegal waaye du manqué. Waaye ñi ko xam ci man dañoo bariwul. Ndax lu tax bariwuñu mooy dama dul def publicité. Man damay ni da koy xam ci man di ko ñaan loo ma, ma ñaanal la nga dem wax ko sa morom, sa morom wax ko moroomam. Ci noonu lay amee. Te man sama jëm boppit damay wut leneen lu ma koy làqoo loo xam ne dañuy jàpp ne ca loola lay liggéeyee. Waaye fekk na sama liggéey du loola. Waaw, sama liggéey du loola. Sama kurus gi mooy liggéey bi. Waaw, mooy liggéey bi. Waaye di publicité nag, def ay publicité ci rajo yi, ñi koy def it wax nañ dëgg, ndax kenn ku nekk ak na nga yaakaar ne sa mbir noonu lay doxee rek, moom boo ci ragalee Yàlla rek noona baax na. Mu mel ni lépp loo xam ne itam dinaa koy ñaan bala ma ciy dugg mbaa nit di ma ñaanloo, dama koy jëkk a xool ba mu wóor ma ne Mën naa caa dugg am ca ndam, su ma ci mënta dugg am ca ndam du ma ci dugg. Lu mel ni kii itam jigéen ju taxaw ñaari sax daanaa dem ba ci joxe ab àpp, waaye damaa dem ba xam ne nag mbiri sa borom doo wut yow ab àpp, waaye léeg-léeg ma defee ko noo xam ne Yàlla daf ma cay jey, daf ma cay dimbali, ndax Yàlla tas yaakaar da ko bàyyiwul ci doomu aadama yi. Waaye Yàlla du def tas yaakaar yi doomu aadama yi. Kenn du ko jiitu yi nag ci dogal mëneesu ko sax, waaye kenn du ko jéem. Ba tax na waa borom bataaxel boobu daal li ñuy wax mooy ndax man jànguma français, jànguma anglais, jànguma espagnol, alxuraan laa jàng. Te it bi may wàcc alxuraan boobu maa ngi xuyet ab néeg, maanaam daal xam naa ne 11 at jàpp 12 at jàpp naa ci laa wàcc alxuraan. Waaw, ci laa wàcc alxuraan. Ci réew mi it laa jàngee, mosuma génn réew mi. Maa ngi doon jànge Misra ak Maam Balla ci ku ñuy wax sëriñ Mor si rakk sëñ Njaga si, jóge fa doon jànge diggante dëkk bu ñuy wax Koso Njoowe ci sëñ Thierno Ndiaye di taalibe sëñ Mahamadan Koso, jóge ci dem Ngaabu Sànqaay dëkk sëñ Cheikh Amsatou Lo. Maanaam ci diggante boobu laa jàngee li nga xam ne moo di alxuraan karim. Lépp loo xam ne maa ngi ko defee nag ci diggante bi laa ko defee ba nii ma taxaw fi ne ci at yi nga xam ne fi mu ne maa ngi dugg sama 70 at. Kon defe naa ne bu fekkee dañuy laaj kan mooy Ibrahima Ndiaye, loolu la damay ñaan, te yàgg naa ci nag lool, sëñ Basirou.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima, mu mel ni kon ñooñu li ñu doon laaj leer na naññ. Li nga wax it jullit bu nekk sañ na koo wax. Xam naa sax ndax da ngay ñaan waxin la, waaye ñëpp ku dib jullit da ngay ñaan. Waaye nag yaakaar naa ne kiñ ko xam ci moom ba ñëw di ko ko diis, moom it mu gëstu ko ci anam bu leer ba am ca lum ca xam lu wér, bu koy defit mu teg ko ci yoon, gàcc ko ci Yàlla rek ak ab yonentaam, yaakaar naa su ñaanee mën na ca am ndam. Ah, ni nga waxee nag di ko publicité fu ne, loolu moom ñu bari mënewuñ ko, ñu bari mënewuñ ko. Ah, man de yàgg na maa jaxasoo yow, am na ci lu ma xam ci yow, waaye nag ni nga ko waxee daal ni la publicité gi daal moom moo fa nekkul, waaye kon ni nga xam ne jullit di jàqe dem ci suñu borom daal yaa ngi ko ni defee. Ni nga ko waxee daal dafa am noonu nag ma di ko déggee ñaan kaay mu mel ni ma ne la kaay dem ca sëriñ Ibrahima ne ko may ma 1000 francs, ma yónni xale mu jëm si ci yow ne la bàyyi bas ne nga may ko 1000, xale bi dem ne ma fay ma 50 ma doo ko dem, ma fay ko. Ah, li may def daa mel ni xaw ma ko, moom li muy def daa mel ni xamu ko. Ñaan du lu ñuy jaay waaye du lu ñu mën a jënd, kenn moomu ko ba di ko jaay waaye kenn mënu koo jënd. Waaw, waaye nag kenn ku nekk di jullit ñu xam la ci njàng, xam la ci lislaam, ñëw di la fekk si di la diis ay soxla nga di ko def te Yàlla tax, ku ko def ku ne mën nga ca am ndam. Daa mel ni ci anam boobu nga koy demee, kon Yàlla na ci Yàlla gën a dolli ndam sëñ Ibrahima. Kon li may def mooy jéem a tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom laa jàkkaar lool, ñu di ñu seetaan di ñu topp waxtu bu nekk. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën a nekk. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Mouhamadoul Basir. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Basirou Seck. Mu mel ni itam bataaxel bi ñu ngi laaj ndax dinaa di seet. Waaw, dinaa di seet. Seet gi may seet mu ngi nekk listixaar. Bu fekkee ne ki may seetal li muy seetlu nekk na lu rëy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, dinaa ko listixaar. Dinaa def it na xalwatu 3 fan, 13 fan ba ci 21 fan xalwatu dinaa ko def ci mbir mu nekk nag na mbir ma toll la loolay toll. Dinaay seetit nag ku nekk bitim réew ma nekk fi seetal ko, ndax léegi dem na ba wax waay jege na. Bu jëkkoon ci fixe ni ma daan defee mooy li ci ëpp ci téléphone laa koy jàllale, waaye ci fi ñu toll nii tembit nag soo ma waxee saw tur, wax ma sa tur wayjur wu jigéen ak foo mën a nekk rek, ma daal la cay wax ca mbir ma ngay seet lu cay nekk ak lu cay mujj. Bu dee place la ma wax la, bu dee koy bëgg la itam ngir soxna, bu dee ko góor ki mooy bëgg soxna, su ma joxee turu ndaw si Dinaa ko mën a xamal la ci ëpp bu soobee Yàlla lay mujj ci sëy ba. Danaa ko xamal it ndax dana ci mën a jot. Bu ci jotee itam ban jafe-jafe moo ciy am wala ndax jafe-jafe du ca am. Bu dee jigéen ju taxaw itam kasaalika, bu dee góor itam kasaalika, bu dee jàngoro bu nekk ci moom itam saa borom dana ma may ci ay tegtal ci listixaar it ma mën a xam ne jàngoro sàngam mu ngi ci moom ak la koy saafara. Donte man mënuma koo saafara it, naa ko xamal ne ko nangam moo la dal, mu mën a seeti ka mën a faj loola. Su dee lu ma mën it ma xamal ko ne ko bu ñu jubloo mën naa cee def ay ñaan. Kon loolu yëpp itam lu mat a bàyyi xel na, ndax wax naa ne alxuraan bàyyiwul dara, lépp nga ci biir alxuraanul karim. Ba tax na yitte yooyu yëpp ma waxee nag, képp koo xam ne kii xëy na loolu yi ma wax bëgg nga cee jokkoo ak man, da ngay jël numéro bii ma lay jox te nga gis muy daw ci suuf, mu di 77 544 02 15, 77 544 02 15, wala nga def 76 681 19 95, 76 681 19 95. Soo ko defee woo ma ci, danañu jokkoo ca la nga xam ne mooy sa yitte, nu mën caa waxtaan. Bu dee lu may mën a saafara la ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala ma wax la. Su dee loo xam ne itam gis naa ko waaye mënuma koo saafara it, ma xamal ne nangam de moo nekk ci yow waaye mënuma koo saafara. Nañ ci bàyyi xel. Dafa mel ni nag wax naa ne dañ maa bind bataaxel bi laaj ma, waaye yàgg na maa def ay émission itam te mësumaa wax lu mel noonu, ndax kenn mësumaa laaj lu mel noonu. Waaw, kenn mësumaa laaj Ibrahima man yow ci lan nga yëngu, lan mooy sa yëngu dëgg-dëgg, mësta am. Ay jaar-jaar nag dañ ma koy laaj, waaye mësuma wax lu mel noonu, ndax loolu dañu publicité te man wax dëgg du may faral def ay publicité. Loolu moom doonu sama mbir. Ñi koy def it nag wax dëgg yee du ma leen dafa naa ne kenn ku nekk ak na nga xam ne na lay doxale, ndax lu ci nekk rek lu jaadu la. Di def lu baax yëgal ko nit ñi, def say publicité nit ñi seet si la, lu baax la. Jàpp itam nag ne xëy na soo ko publicité day nuru jaayu, nuru leneen, nga bañ ko def itam, yem rek ci sab der sa kurus di def ba Yàlla fekk la fa. Loola itam am na solo. La ci am solo dëgg dëgg daal mooy li ngay wax nit ki na nga fexe ba muy dëgg, nga xam ne da nga lal sa loxo ndeyjoor, la nga koy wax na nekk dëgg, na nga koy wax na nekk dëgg, ndax kat lu dul dëgg du yàgg, te it du bari mbaa su bari du barkeel, te bari le barkeel ko gën. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Lasaraar nag dafa yaatu fi mu ne, yaatu goo xam ne fi mu ne kenn ku ne mën nga cee wax, mën nga cee def, waaye nag nañ ci boole ragal Yàlla daal. Li am solo la ragal Yàlla mu ngoog. Kon nag xam naa ne dafa mel ni waxtu wi jeex na, sama caméraman mi ngi may def signal. Kon ñoo ngi tàggu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di xamal na équipe bi ma àndaloon sëriñ Maam Thierno Faye la, sëriñ Sohaibou Mbacké ma réalisation, ak sëriñ Jibril Khoule moom itam ci caméra, ànd ak sëriñ Lamine Touré Rësi, sëriñ Bassirou Seck laa feggaloon ci wàllu bataaxel yi ñuy jàngat. Ki leen doon présenté émission bi seen xarit, seen mbokkum taalibe bi Ibrahima Ndiaye, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.